Serigne Cissé, ah, Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy. Waaw, sëñ Cissé. Yow da nga bokk sëriñ yi ne woon Amadou Ba dañuy gagné.
Waaw, xam naa wax ji dina ma yomb torop, ndax sëñ Abdou Lahad mu baax ma daan na wax ne gor bu fekkee ne dafa wax, ñu topp ay waxam ren ba diwén, bu wax ja soppeekoo, maanaam waxi daaw ma waxi renam buñ méngoowut, kooko mën nañu koo ragal. Waaye wax naa ne Serigne Cissé la mu waxtaanee ak fu mën a toll. Man na bu pénc mi toogee ba ci président de la république, Serigne Cissé mën naa wax ne lii maa ko wax. Buñ ne foo ko wax, mu indi concept yi tax mu wax ko. Léegi-léeg nit woo ma, Serigne Cissé naa ma ne ko dama lay tegal benn concept kerek boo ma génnelee vidéo boo xam ne Serigne Cissé ne Amadou Ba de dana jël réew mi, jumaay day ñàkk, ma jox la million. Serigne Cissé.
Mais lu tax booy Pastef yi doon la wëndeel ci internet bi?
Waaw, xam nga booyu Pastef yi wëndeeluñ ma sax man, ndax vidéo dafa ci doon am na loo xam ne.
Ñëw fi fii victime du net.
Waaw, ñëw mën naa ñëw, xaw ma victime du net.
Ah, am na sëriñ ñu fi dajaloon, daf mel ne ci nga de.
Non, non, non.
Voilà.
Ndax Serigne Cissé dafa toog. Ñu ne ginnaaw suba la élection, ñuy waxtaan ci tolluwaayu dëkk bi. Ma ne Amadou Ba de xam naa ne nit ku am ñaan la, te xam naa 99 mag ñoo xam ne ñu ngi koy ñaanal te seen tànk mosul dugg Ndakaaru. Te loola nag li tax ma xam ko mooy ne du ma toog, damay dox. Defe naa ne lii day gañe ak day ñàkk, defe naa ne ñaari baat yooyu bokkuñ de. Kii gañe na, kii keef la, kii deel la, kon ñaari baat yooyu bokkuñ de.
Kon ñaan nga nanguwul parce que gañewul.
Non, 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 booba du foofa, du ci ay élection yii lay gañe. Dama xam ne fi mu jaar ak président Macky Sall, ci yéen ñépp ngeen xam ko ci ay jóg ka daanu ba Yàlla dogal mu jiite APR. Kon kooku am na ñaan. Ba ci biir campagne bi ñu ngi naan moom Macky ànduñu, ànd nañ, ànd nañ, ànduñ, ba bi jumaay gañee ñu ngi naan moo jàppale xale yi. Serigne Cissé foofu lay waxee ne Amadou am na ñaan. Kon jàkkut ak ay Serigne Cissé kii day gañe kii. Non, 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 du ma dugg ci yooyu ndax man.
Diw am na ñaan bu koy wax mooy ñaanam nangu quoi, te Amadou Ba leen rek la doon ñaan mooy jiite réew mi.
Non, non, ñaanlu na ci ndax li muy xëccoo. Moom amoon na ngëm-ngëm sax ne dana gañe moom ci boppam.
Comme candidat yëpp ah.
Comme candidat yëpp, waaye Serigne Cissé bu Serigne Babacar, man kanaa baa may jëlal Amadou benn garante, Amadou ma xam ko.
Mais 99 sëriñ yooyu nan nga leen xamee? 99 doo bari.
Damay gëstu ci xam-xam.
Ci lan da nga leen gis?
Xam samay Non, non, pas gis ci ay listixaar yooyu.
li sa xaar. Wala de.
Damay dox.
Dox.
Di dem fu ne, di fa jëli xam-xam, xam ne ñii dalee dañoo séq ak moom ay mbir. Ñii ñu xamale ma leen, ñii ma xam leen ak sama tànk.
Man tey jii waxuma la ay sëriñ, mais say mbokk yi nga xam, wala say xarit yi nga xam, pour nga xëyoon rek mën a xam ci 99, maanaam bu dul xew moo leen daje, lu du lu yomb.
Non, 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 waaye du benn suur it laa la wax ne laa leen xam.
Ci ñaata jour?
Non, non, ñaata suur moom bu ma ko doon wax émission bi du gudd.
Ñaata weer?
Dana bari.
Est-ce que nekkul da nga doon buzz rek?
Yàlla tere.
Ba Amadou xew, Diomaye xew, Sonko xew, nga ni xaaral ma wax wax joo xam ne bu ma ko waxee ñëpp xam ne sëñ Cissé wax na. Parce que am na benn jamono aussi tamit, xam na sëriñ si ci traite la ñuy dox, bu làmb jotee ñu wax ci làmb, équipe nationale de football ñu wax ji, boobu politique moo dox ak Amadou. Wala mu doonoon clin d'œil boo xam ne da nga ko doon def Amadou Ba quoi, di ko piis. Parce que Amadou Ba ñu bari dañ koy jiñ xaalis, ma bari na ñuy wax ci moom. Dañ ko doon piis rek pour am ci lu mu yor, parce que comme bëggoon na nguur te na ma baal ci gars yi neen ku gëm sëriñ la, ku bëgg sëriñ la. Léegi nga ni xaaral ma comme 99 gis naa leen, xaaral ma doon centième bi quoi, ndax mu gis ma.
Ma nekk cent ba.
Waaw, ndax mu gis ma.
Non, non, non. Wax ja la tax ma wax Yàlla kese laa ci jiital.
Mais mooy est-ce que nekkul ne moom Amadou Ba la àndaloon?
Non.
Ca jamono ja nga koy wax.
Wallahi alazim, bu fekkoon ne maanaam liy doxal samay mbir ci état lay bay ko ak ñooñ état, bu doon ne ordonnance la, dama ne du ma ko jënd. Ndax xamuma leen, xamuñu ma.
Mais ni nga def ba xam 99, lu tax defoo ko ba xam ndax day gagné wala day perte?
Non, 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 déggoo li ma la wax, loola du mbir moo xam ne xam-xam moo ma ko xamloo. Sama yitte, sama yittey bopp ak am bëgg-bëgg moo ma vérifié loo ba ma xam ñii, ñii ñu xamal ma leen, ñii ma xamal ma xam leen.
Li tax nag booy dugal la ci loowu sëriñ si waxoon ne Amadou Ba day gagné, man loolu ma.
Waa, xam nga booy yi dañoo am benn bëgg-bëgg ci Pastef, am ci benn gëm-gëm ak benn dogu boo xam ne Képp koo xam ne wax nga wax joo xam ne maanaam baatub jumaay bokkut ci wala Sonko bokkut ci rek, ñoom mën nañ laa def benn saaru ennemi. Te Serigne Cissé mi nga xam ne moo ne Amadou ki am ñaan la, boo demee sama kër ca Saalum, siège Pastef fa la ne.
Non, loolu du dara, loolu moom. Mun nga am Mun nga am sax papa mu bokk Pastef, nga bokk feneen.
Non, dara la. Non, loolu li nga wax noonu dëgg la. Jamono Ablaye Wade, Macky Sall. Sama baay Ablaye Wade la, ma ñëw na ko papa, mu ne naa, ma ne ko ah, Macky Sall mii mbaa du gañe, sama papa mere ma ci loolu. Kon loolu soreewul, waaye ki wax wax ji di Serigne Cissé mu sëñ Babacar, waxuma ko ngir Amadou woo ma téléphone, waxuma ko ngir lu neex Amadou, waaye waxuma ko it ngir déstabiliser waa Pastef.
Man am na lu ma jaaxal ci wax.
Waaw.
Nga ne chiffre bi ñaata nga wax?
99.
99.
99 tur Yàlla yi ñaata la?
99.
Biñ koy wax waxu mystique moo taxoon ngay wax wax ji, am na loo jublu woon ci chiffre bi. Parce que xam naa ni moom exactement 99 personnes nga wax ne xam naa 99. Moo 99 bi am na loo ci jublu.
Bu dee waxal naa Yàlla ak bañ a topp bakkan ngir ñi may seetaan ak jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo yow, waat naa ci Yàlla ne wax ja Yàllaay kese tax ma wax ko. Billaahi
99 dafa ñëw noonu hasard rek, par hasard.
Non, par hasard.
Noonu la yëf yi demee rek.
Gis nga baa ngay xam ne politique dafa doon lu sensible.
C'est que yow nan nga mënee xam nga tey bu fekkee ne loolu le fait que mu précis, loolu dafay xaw a compliqué. Yow nga topp Serigne Amadou Ba di compter, da ngaa compter ba yegg 99 taxaw arrêté gëstu bi, nan la yëf yi demee ba tax nga ne 99?
La ma ca xam sax ëpp na loola.
Waaw, lu tax nga choisir ce choix kon?
Non.
Kon léegi yow yaa choisir 99.
Man maa ne xam naa ci lu toll ci 99.
Waaw, léegi choix boobu nag moo doy waar. Boobu moom foofu la lëndëm lëndëm bi ne foofu moom mooy ñëw ci li Omar doon wax.
Waaw, pourquoi chiffre Non.
foofu ngay dugg. Suuf chiffre bi nga tànn du hasard.
Waaw, chiffre bi, xam nga chiffre bi bu dee da ngay dox. Comme li nga wax, bu dee da ngay noté.
Parce que yéen ci ay chiffre ngeen di dox de.
Waaw, xam nga bu dee ci chiffre 99. Kenn ko xam ne dina turu Yàlla yëpp. Bi nëbb mooy 99 la ñu nee naa saabu mooy bi jafe. Xam nga boo préciser foofu mën nga ne ah, sëñ Cissé mi mel ne dafa sànni baatin de. Non.
Est-ce que du mooy cent?
Déedéet, est-ce que du sëñ, non. Te sëñ Cissé xamul Amadou Ba ci xam gi mu ko xam, xam nga xamul lan la. Xam na ne Amadou Ba mii kuy xëccoo réew mi la. Xam na ne ku bëgg a dem palais la. Waaye séqut ak Amadou dara.
C'est que li Omar wax ne maanaam xam nga yéen da ngeen a tiim géej gi yoroon ni mbaal di sànni. Bëgg a napp Amadou Ba, yéen ñëpp da ngeen a bëggoon a jàpp Amadou Ba. Léegi yow fi nga wax noonu ne bon xam naa, yow da nga ne xam nga li du ñoo xam ni dëkkuñu ci réew mi. 99. Loolu ci boppam moo njëkk a jafe. Ñu dëkkut ci réew mi, xam nga yow dégg yow génn nga réew mi.
Non.
Loo wax?
Ma ñu dëkku ci réew, dama ne 99 ñoo xam ne seen tànk mosu ñoo teg dànk Ndakaaru.
Mosuñoo teg tànk Dakar.
Dakar.
Mosuñoo teg tànk Dakar.
Mosuñoo ñëw fii.
D'accord, 99.
Wallaahi.
Léegi yow da nga yoroon kii bi di noter. Non, ñu génn nga foofu sax parce que nee nga xam nga ci lu ëpp, mën na ëpp loolu. Mais choix bi moom sëñ bi, nangul ñu ko rek parce que loolu moom defe naa ni.
Lu tax ma koy nangu?
Ah, mais loolu mooy li nga wane. Parce que yow yaa xam.
Dee dama lay laaj, xam nga dama sànni question mooy nangu day tax ma ne lii laay nangu.
man ma tànn Chiffre ne bon lii. Loolu pour gars yi nappaale gars yi la.
Darajay Moustapha.
Da nga doon nappe.
Non, saa Njóogu weesu naa foofu.
Nappe woo.
Du ma nappee. Xam nga man damay bëgg bu may nit sax di gëm. Mu gëm ma ci sama profilu bopp man. Pas gëm ma ci profilu la ma wax kële wala la ma defal kële. Na ma gëm sama profilu bopp na koy wax ji doy mu ne sëriñ.
Mais sëñ bi léegi supposons léegi Amadou Ba jël réew mi. Xam nga bu amoon tey booy bu ñuy wëndeel da ngay ñëw bàkku.
Non.
Ne loolu xamoon naa ko yàgg na.
Man preuve yi ma war a bàkkoo am naa ko ci, waaye bàkku wuuru.
Ban preuve?
Bari na lool. Bari na lool. Waaye ak bàkku sama jëmm weesu le naa ko bàkku.
Bàkku na
Même bu ma defoon loo xam ne sax lu Sénégal lépp di waxtaane, damay santaat Yàlla continuer. Xam ne mën naa cee bàkku suba Yàlla nattu ma accident fekkaat ma ci biir wax ja, ndax génn gu ma wax ji. Moo tax dafa ci bari lu baree bari bu xewee loo xam ne nit sax mën na ma woo Serigne Cissé, ah la nga ma doon wax de Yàlla def na ci sutura. Foo mën naa cee bëgg xoggaliku waaye du wóor. Ndax mën nga cee xoggaliku suba Yàlla nattu la ci mbir. Moo tax wax ji lim bari bari. Xam nga wax ji boo gisee ma koy def mooy ne dafa am ñoo xam ne liñ jàpp ci seen bopp yi ci lim ci seen xel, ma xam ne dañ leen di bàyyi xel yéen.
Wax ji daa am lu mu la yàqal yow.
Non, barki Seexul Xalifa yàqulu ma dara.
Léegi sëñ Bi Cissé, man damay génn foofu ñu dugg ci ñu ngi lay wax ni da ngay jàppale Amadou Ba, nee nga déedéet. Da nga gisoon rek ni ku am ñaan la. Loolu dañ la koy nangul. Mais yow ñëpp xam nañ ni Modou Lo ci ay sëriñam nga bokk. Buy bëree da ngay nekk këram. Modou Lo affiché woon na appartenance am. Est-ce que nekkul ni proximité bi nga am ak Modou Lo moo tax nga jàppale Amadou Ba?
Déedéet, am naa ko gën a jege mu Amadou Ba sax Modou Lo. Koo xam ne maak moom sunu yaay ñoo bokk.
Ñooñu siiw ñu ki siiw
Waaw.
Ki siiw lañu wax, roi bi lañu
siiwuñ waaye pour wax ko rek bu doon ne ci foofu laay jaaree pour dugg ci biir kër Amadou. Am naa koo xam ne mën na jàpp ci sama loxo bi yóbbu ma ba ci Amadou.
Du ma nga doon sotle loolu
Non, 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 li mu wax ni question bu am solo la.
Waaw.
Waaye gis nga Modou Lo bu bariwul, waat naa ci Yàlla ne du ñu déggante. Man ni ngeen toogee te gis affaire yi ci internet bi, sëñ Cissé noonu la toogee gis ko.
Mais Modou Lo moom, da ngay bu amee combat dañ lay gis këram.
Non, bu amee combat moom dama koy jàppal ndax loolu séq nañ ko ci ay mbiru ñaan la.
Ok.
Ndamu Amadou woon ndamam la woon aussi.
Non, bu doon ndamam it Serigne Cissé defut ca dara ndax man na grand bu may naan ndox mu tàng suukar dana tax. Amadou joxul ma.
Te benn moment ñu wax te Yàlla tax Modou Lo neewu la ñaanalal ma Amadou Ba. Ma ni Modou Lo waxu la ko.
Waaye non, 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 waxuma ko.
D'accord. Léegi ñu génn ci Modou Lo ñu ñëw ci Mara Niass.
Non, baal ma suukar,
Non,
Seen diggante lan la?
mais balaa ngay ñëw Mara suukar si mu wax, est-ce que nekkul da nga doon def clin d'œil pour que
balaa ñu ñëw ci Mara, ok.
Ah, ndox mu tàng.
ñu seet si la pour que
Non, wallaay wallaay alxasim, Yàlla ak may dimbale mu may suturaal bu baax te wallaahi yaakaaruma ko ci ñoom ñaar ñooñu nga tudd kenn du Modou Lo du Amadou Ba ndax xam nga lu ma gënal sama dignité moo ma teg ci plateau bii.
Waa léegi mi ngi noonu. Yow tey jii lan nga bëggoon a leeral ba mu bi la Assane Mesere woowee ci plateau bi
Mais balaa ngaa dugg ci, ok.
Waa xam nga Assane wax jooju jot na ci man li may xamal ne sax wax jooju jàll na sama benn xarit moo ma woo ndax man gisuma ko ba léegi.
nga ñëw ci émission bi, lan la woon?
Na ma dama seetaan Walfu ñu teg sa benn vidéo bi ngay waxee ne Amadou am na ñaan. Ma ne ko loolu c'est pas grave, boobu maa ngi bay ko sax Tivaouane tolloog nu mu tuddati croisement Cambérène. Ma ne ko loolu amul benn problème, Amadou am na ñaan bokkut ak Amadouy gagné. Bu fekkoon ne dama ne Amadouy gagné ñu gagné Amadou dana doon kersa ci man, danaa am problème mu nan laay jàkkaarloo waat ak sénégalais yi. Waaye loolu man gisuma ci danger. Looloo taxaat nag ma toog di waxtaan ak jaami Yàlla yi nag ka waxoon wax jaa ngi nii passé wu te lan moo tax mu wax wax ji may leen lii ak lii a tax ma wax ko.
Mais candidat yi bëri woon na.
Waa léegi ma ñëw. Waa acca vas-y.
Candidat yi bëri woon na, Diomaye mi ngi fi woon ak keneen ak keneen entre autres. Et pourquoi nga choisir Amadou Ba moom kasi nga gis wala da nga xalaat ne buzz wala lan, maanaam lan moo sabab lu ni mel?
Yow yaa sabab wala yow yaa focalisé
C'est que
Voilà, ci Amadou Ba.
wu woon ci
Waaw.
baatin bi lu tax demul ci Khalifa Sall?
Voilà, voilà.
Déedéet, xam nga nag Sandiogou bu fekkoon ne man ndax damay dem ci dëj yi, di dem ci ngénte yi, di dem ci gàmmu yi, te boo demee fekk fa fanweeri nit, 20 personnes yëpp Ousmane Sonko la ñu ànd ak, 20 personnes yëpp Ousmane Sonko la ñu ànd ak.
Yow yaa koy orienté wala baatin bi moom wala baatin bee rëcc dem ci am. Waaw.
Bu fekkoon ne mbiru analyser la ak topp bakkan ak bëgg waxe loo xam ne xam nga toog ne Ousmane Sonko day jël réew mi, loolu mu ngi mel ni nga ne géej ga ndox maa ngi fa ndax li ëpp ci sénégalais yi fi ñu nekk ci àdduna ñëpp Ousmane Sonko lañ gëm te jotaay yi ma wax la yëpp dama ciy dem. Non, non, xaalis.
Amadou Ba da nga koy jiiñ ay milliards.
Non, Ousmane dafa dem ba xam ne joxe xaalis boobu dafa dem ba Ousmane li mu am cofeel la goo xam ne jaam ñee ko am bëgg ko ko. Gis nga nag cofeel dafa am loo xam ne bu dee dëgg la xaalis mënu koo jënd. Yaa ngi dégg? Kon Serigne Cissé bi muy wax ci Amadou Ba kenn ku ne xam ne ne élection yi ñaari nit ñii la woon. Ñi ci des nag dugal nañ ci seeni tur nii rek di seet fuñ jàll. Bu bi kii bi commencé génn ñaari nit ngay dégg jumaay kii Amadou Ba rek ngay dégg ci yëf yi.
Léegi li la ndaya laaj
Léegi sa digganteeg Mara Niass lan la?
Mara sama xarit la,
Leen boole. Da ngeen a bokk li ngeen def.
dëkkandoo bu yàgg, dëkkandoo bu yàgg, ñu jaxasoo ci jaxasoo gu rafet, mu xam kan mooy Serigne Cissé, Serigne Cissé xam kan mooy Mara.
Yéen ñaar ku ciy sous-traité kuy dem moroomam liggéeyal ko mu génn siiwal.
Liggéeyal la.
Seet yi ngeen ñuy wax.
Non, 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 Mara mooy liggéeyal boppam, Serigne Cissé di liggéeyal boppam. Xam naa ne daal séq nañ jàmm, séq rafetal ci ñaari ñoo xam ne yàgg nañu.
Sa xarit.
Mu nekk sama xarit, nekk sama soppe, di nit ku baaxit na ku rafetub xol.
Mais est-ce que yaa ngi déglu Mara?
Déglu kom.
Mara neewoon na sëriñ si maytu leen. Fii ku fi gisaane wala nga kii mun nga daanu. Waaw, maanaam maytu leen.
Waaw, dëgg de.
Waaw, xam nga moytu leen mën na gis luñ gisul.
Dànkaafu na leen lu bari ne lii di waaj a xew moom képp ku ci gisaane.
Waa c'est normal. Xam nga man gis-gisu nit du ma ci di dugg. Waaye Mara mën na toog gis loo xam ne Serigne Cissé gisu ko, il faut mu ne comme yéen samay naw la ngeen moytu leen. Loolu wax jooju diisut ndax mënoon na bañ a wax moytu leen.
Waaw. Waaw, yow sax de moytu nga parce que da nga ne ok.
Waaw.
Waaw, loolu
Moytu naa de, am na wax ji bu ma fi toogoon
Waaw, am na loo xam ne boo ko waxoon mën na, parce que am na ñoo xam ne wax nañ wax yu garaaw.
Yu garaaw.
Yoo xam ne ña nga ca kàmb ga.
Waaw, ba léegi nii bëgg a rombanteeg nit ñi ci mbedd mi.
Waaw, mais léegi ma
Yow moom yow di nga neex a tàllal loxo, waaye ña ca biir moom.
Ñu jàll ci Tapha Tine. Tapha Tine dafa nekk Côte d'Ivoire. Ñu wane benn vidéo am, ñu wan la ko yow, bu muy génn ci piscine bi. Ñun la Tapha Tine mi ngi ci forme. Yow la nga ca teg nga ne xaw ma forme, xaw ma, mais ci kurus daal laa xam. Léegi lan nga bëgg wax foofu ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye?
Saa Njóogu, loolu kanaa bu ma ko waxee, ku ma bu ma waxoon ci wàllu physique gu nit, ku ma ñeme woon sax war nga maa ragal.
Mën nga ci xam dara ci baatin.
Waaye la ma xam dama ko wax ne ko man mbirum physique Papa Tapha Tine nam tolloog yooyu, Serigne Cissé xamu ci dara.
Waaw.
Lu ma ci wax waxaluma Yàlla.
Dëgg la, waaw.
Man xam nga lu ma xam.
Léegi ci kurus loo ci xam?
Ci kurus li ma xam laa la wax. Mooy nit ku war a bëree ji ñëw na ma ñaanal ma, ma fexe def ay pexe ba nga am ndam, lii laa xam. Waaye mbirum physique sama yoon nekku ca.
Sa yoon newu Dëgg la.
Xaw ma ca dara, ndax man kenn du ma dugal bi ma ko laajee lii laa ko wax.
Ci kurus bi nga xam am na lu la kurus wan, waaw wala déet?
Waaw.
Wax na dëgg rek.
Ah, wax Waaw, sama yoon
mbirum physique yoonam newu ci.
moo tax ma renvoyé waat ko ci kurus gi.
newu Non, ci kurus gi dama koy wax it.
Waaw.
Teguma ko ci gisaaneel ko, ndax man tollatuma ci àdduna sax fi may toogee naan Tapha Tine moo gën a jekk Balla Gaye, ndax boo demee ci waa kër Balla Gaye samay xarit ak fa yoo xam ne duñ jóg sama kër. Tapha Tine ka saalika. Kon tollatuma fu may déstabiliser nit. Bokk na ci lii, xam nga concept bi ma indi seen plateau bi mooy koo xam ne dafa bëgg Ousmane Sonko.
Waaw.
Kii bëggut Amadou Ba, ma ñëw na ko Amadou dana daan jumaay. Kon côté bee sàkkal naa fa sama bopp ay noonu ñu am nu ñu ma bëgg a jàngatee. Loolu bokk na ci li nga xam ne Serigne Cissé bokkatu ci programme. Li sama programme mooy li ma laaj, bu fekkee ne xam naa ci dara.
Nga ne Bokkatu ci.
Bokk, waaw.
Bokkatu ci, loolu wax la bu.
Waaw, bokkul ci sama programme. Olof a jafe, bokkul ci sama programme. Wax dafa jafe, xam nga. Saa
Waaw, léegi ma def beneen constat aussi. 2STV. Invité nañ fa Mara Niass. Mu am problème ak Abdou Bara Dolly. Mu jóg. Yow nga ñëw toog eggali émission bi. Da nga àndoon ak Mara ñëw toog, wala dañ la woo ni da kaay eggali émission bi, wala nan la demee?
Loolu mooy xam ne Mara sama xarit la.
Yéen a àndoon.
Day dem plateau na ma: Serigne Cissé, dama bëgg nga déposé ma. Ma ne ko loolu amul benn problème.
Waaye plateau boo xam ne invité wun la, nekkoo principal.
Fii sax indi naa fi Mara.
Ngay remplacer.
Boobu nga gis.
Lan ngay remplacer?
Fii sax fii ànd nañ fi Mara pour wax la ne dañoo am lu ñu lien.
Non, waxuma seen diggante yow ak Mara, li tax nga nangu nekk remplaçant wu émission boo xamante ni kenn programmé wu la.
Non, non, plateau ba dafa jaxasoo Sanjoogu.
Waaw.
Am wax yu fa dugg, saaga wante ndey ak tojantey bopp.
C'est vrai. Waaw.
Ma xam ne am na kilifa yu toog ñuy seetaan. Bi ma toogee lii laa wax. Ñu ngi jéggalu mboolem ku doon bàyyi xel émission bi.
Waaw.
Ci fi son na jaar. Mara lii taxu koo na jóg. Sëñ Abdou Bara Dolly lii taxu koo jóg. Baara Njaay mi woote it li leeral lii taxu leenoon a jóg.
Woote na jour.
Lii laa wax ca plateau ba, wasalaamaaleykum.
Ok.
Da nga doon defar.
Mais Mais gaaral yi nga xam ni parfois dañ koy dégg ci yéen ñi nga xam ni day maanaam sëriñ si.
Dama doon defar.
Su football jotee, wala élection, wala ku nekk day génn wane ne man maa aay, man maa mën. Lan moo waral li ni mel? Ku nekk day wane ne day defal promotion boppam, wala lan moo waral daal gaaral boobu lépp parfois ñu koy gis ci yéen?
Waa, du dara, xam nga li ñuy wax ne marché moom bu xasee wubbi.
Jaay seen bopp rek.
Kenn ku ne boo amee bagage rek ñëw exposé ci marché bi, wax ji buñ ko nëbbu loolu rek la. Yaa ngi dégg, waaye man maa man nit ko xam am lenn ci wàllu Yàlla du ko def.
Du ko wax.
Du fëgg dënn.
Du fëgg dënnam, Du bàkku.
Maanaam bàkku daal.
Waaye nag defe naa ne kenn ku ne dama ko wax maag temps maa ngi ko nuyu à passe, mos nañ koo def benn émission.
Tange Tandian.
Waaw, booba Mamadou Biteye mii moo doon ñu defal émission ba fële ca 7TV.
Waaw.
Ñu toog, ma ne ko jamono nag moo soppeeku, du nit ñee soppeeku, waaye jamono soppeeku. Ma ne ko Biteye mii, yow Saalum nga dëkk, sa papa bindul na leetar ba tàyyi, waral la fas na la yóbbul wala doxal dem, yooyu yëpp xewatut fi, tubaab bi soppi na ko. Fi mu toll Serigne Cissé fii lay toog, bu toogee baayam nekk ca dëkk ba, sama papa mën na bañ a am WhatsApp, waaye la ma soxla foofu la koy photo yónnee ma ko, ma jot ci te du ma yomb kii. Lu dul loola dama daan dugg ci horaire yi dem wala ma dem dem. Yooyu nag jamono ko soppi. Waaye Serigne Cissé daal li mu gëm ci programme boppam, lépp loo xam ne nit daf ma koy xeebee, man dama koy moytu ci sama dund. Xaalis neex na loolu, waaye sama dignité ak sama ngor ma ko gënal, ndax bëgg naa di mën a toog ku mel ni Sa Ndiogou, Seydina Omar, bokk ak ñoom waxtaan woo xam ne dinaa ko def sans problème.
Siggi.
Siggi moo ma gënal xaalis bi, moo ma gënal nangam ak nangam, ndax gor soo xam ne chaque jour ñu taf la ci internet di saaga sa baay, di saaga sa yaay, loolu dara jaru ko ci àdduna.
Est-ce que nekkul ne VAR bi ngay bañ?
Non, pas VAR sax, waaye gor su ne day bañ loolu.
VAR ngay bañ moo tax.
Gor bu ne war na ko bañ nag.
Mais man am lu ma constaté Si sëriñ si.
Si, si.
Mooy du ma ne amuñu xam-xam, parce que xamu fu seen xam-xam toll ak fuñ jàngee. Mais waxatum xam-xam.
Waxtu.
Waxatum xam-xam.
Waaw.
Waaw, loolu defoo remarque boobu, parce que boo ñëwee ci làmb lan lay wax, wala ñu wax la ci politique, wala ñu wax la ci actualité, loo xam ne tey ji journalistes yi ñëw ci nekkoon chroniqueurs yi, mais ñoom ñu soppaliku tey ji dugg ci loo xam ne xam nga man am loo xam ne tey li ngay def mënuma ko. Mais da ngay tu as l'impression que sëriñ dafa bëgg a mën lépp wala mu xam lépp. Est-ce que nekkul ni loolu moo leen xaw a bloqué actualité bi ngeen di traité te maîtriser woo leen ko, moo tax yenn saa ngeen di daanu ci yenn sujets yi?
Xam nga bi ma Sanjoogu laajee léegi na ma politique, dama ne ko maîtriser wu ma ko, na xaw ma ko. Xam nga ku mel ni saa jamono bi Walf di taxaw, am na ci lenn loo xam ne bi Walf di taxaw ba léegi mu ngi ci mbiri di traité. Kooku lu mu ci wax ci débat, moom mën na fekkee loola wala dégg ko dugal ci noppam.
Expérience bi.
Expérience ba nekk na ci moom. Wax joo wax xam na li ci ginnaaw wax ji lan la. Benn mu bala nga avancé, benn mu arrêté la ca. Koo xam nga loo ko may mooy ne am na ci expérience. Am na koo xam ne nag dugg na ci milieu wu ñaan Yàlla, xamul li tax ñu naan ñaan Yàlla. Ndax dama koy waxtaan sëriñ Maam Malick, sëñ Mansour sama sëriñ, mu ne ma ki war a ñaan mooy kan?
Waaw, jar naa laaj.
Ki war a ñaan mooy kan? Ki war a ñaan nag mooy kan? Mooy comme ku mel ni sëriñ Cissé, bañ na gàcce, bañ na ku ko yab. Waaye boo bëggee ñaan te bañu la gàcce, bañu la ku la yab, yow waroo ñaan, dañ laa war a ñaanal yow.
Waaw, kooku daal dañ ko war a ñaanal.
Dañ ko war a ñaanal. Ndax lan? Ndax milieu bi li leen dal ci seen wàllu wi rek moo nekk ci mbiru sëriñ. Ndax Seydina Omar mën na maîtriser li muy def ba bu defee toujours benn mbir ñu woo Sa Ndiogou na ko Seydina Omar ne jàmbaar la. Waaye dana am keneen koo xam ne du jàmbaar, ñu ne ko waa Sa Ndiogou kii du ngeen ko jéem a teg ci jéem ko tegaat ci yeneen i loxo ba jéem a dellu defaraat ko. Day am ci milieu ni De.
lay gaaw.
Bàyyi Assane.
Sëñ Assane sama xarit la, sëñ Assane sama xarit la.
Ñëw dina fay.
Waaw, sëñ Assane sama xarit la, ndax lii ginnaaw Yàlla buy am moom la, ndax ginnaaw Yàlla buy am sëñ Assane la. Assane Mesere suñu xarit la.
Dëgg la.
Ndax ci benn parking boo xam ne fa tabaarakallaahu bu bëggee yu mel ni oto yooyu fa lay ñëw. Ci oto maam Cheikh Kawsara fa la ñu dajee. Waaw, moom ak soin bu fa tabaarakallaahu fa la ñuy dajee moom it.
Macha Allah.
Kon ko lii sax bu amee moom la. Kon sëñ Assane dañ koy siyaar baax.
Mais ci ba tey ci milieu yi li des bareetul. Ci milieu bi, léeg-léeg ngeen toog ci télé wala ngeen toog ci internet bi, gis ñoo xamante ni dañuy wax lu leen naqari yéen, ba ngeen xamante ni ca la nga bokk sax doo toog. Ñun daf ñu dal ci animation bi, day dal journaliste yi ci seen métier bi ñu nekk. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee rek nga xeeb leen. Est-ce que jotul ngeen dajalewu ci benn kuréel, ngeen assainir seen milieu bi, wala ngeen waxtaane ko, wala du yomb?
Xam naa animatrice yi daje moo gën a yomb sëriñ su daje.
Ndax ku nekk dafa naw xam-xamam.
Ndax kenn ku ne.
Naw nga sa bopp.
Ndax gis nga li gën a jafe ci àdduna mooy nit ku am daraja ba pare di maye ci darajaam. Nit ku am daraja ba pare maye ci darajaam.
Loolu nit a ko mën.
Alal la ko gën a yomb bi la.
Moo ko gën a yomb. Ndax fi mu toll Sanjoogu mi, képp koo xam ne doon na sa taalibe, mu yaakaar la fii, yaakaar la ëllëg fa ñu jëm, waaye boole ca la ko Yàlla sant nag. Saa su toogee, ah, sama sëriñ bi maa ngi koy nuyu, sama xarit la, sama nangam, jël na ci darajaam boole kook sa daraja. Kon ñaar ñooñu dañuy mën a ànd. Waaye bu fekkee ne saa moom ci boppam dafa ñëw, daraja ji mu am yépp mu teg ko fële, nga ñëw nga am noo ko bëgg a jàppee. Saa bu am bu conscience tranquille am ñëwee, mën na wax ne kii jàppe kii daf maa yeb. Waaye ci mbiru sëriñ si neexu ñoo dajale. Kenn ku ne sa xol.
Dëgg la de.
Kenn ku ne sa xol.
Jarte.
Buñ la laajee kañaan fan la yeewoo, nel ci kër sëriñ si, daraja yonent bi.
Mais pour terminer ça, gis nañ président Diomaye récemment dem na Touba, jóge fa dem Tivaouane. Boo ko doon jàngatee, nan nga koy jàngatee?
Dafa am ñetti mbir dama ko wax. Man jumaay loolu bu doon ne kii may lan foofu, sama xol da caa sedd guy. Bi ci njëkk mooy kerek biñ koy samp fii ci Jamñaajo, diggante ma Aminata Mbengue Ndiaye lam ca doxee ci yar, ci teggin. Ñu am lenn loo xam ne jabolis nañ ko def ko ci xelu sénégalais yi, salafiste laak nangam nangam, wax ju ne ñu teg ko ci daram bi. Yàlla fal ko, mu dox dem Touba. Bi mu ne cëpp Touba, ay dàllam la futti en tant que président de la République, dox jëm ca sëñ Muntaxa. Bi mu yeggee, gis ngi ni mu saafuwante ak sëriñ Muntaxa ci yar, ci teggin, ci wor ma ba ci en tant que président de la République nga wàccaat ci suuf ndax wormaal ki nga fekki. Ñu ne déet waay, nga demaat Tiwaawan, sunu xalifa sëriñ Babacar Mansour, Yàlla na fi yàgg te wér, mu defaat ak moom lu mel noona. Kon da ngay xam ne kii du lu muy tricher, ci deretam la ne.
Éducation de base.
Ci deret ji la ne. Du loo xam ne da koo jël di ko def ngir sénégalais yi. En même temps ñaareel ba nanu bàyyi di dëkkale nit koo xam ne dalaa am lu la leerul. Ndax nit bu fekkee ne salafiste la, doo ko gis muy doxantu du yor ak kurusam, fu mu toog yor kurusam.
Ah, salafiste du weer.
Déedéet, tasab sax duñ ko def, bu julli nga asalaamaaleykum jotee ñu xaw yoon.
D'accord. Mu Omar, looy tëjee? Waxtu wi jeex na.
Jeex na ah. Léegi question boo xam ne moom day déranger Serigne Touba.
Te Omar, kon nga yóbbante.
Yóbbante.
Ba jeex na.
Ah, c'est bon, waaye non, je crois que da nga na ma peut-être.
Non, looy tëjee?
Bismillah, waaw. Te tëjalaa, ñu bàyyi la nga tëj.
Am mbégte bu baax, ndax lii wax xam naa waxuma sax Seydina Omar, waaye lenn ci bëgg ñee gën nekk tout tànk Walfu, gën a nekk Walfu, ñu nekk ca Saalum di jàng, di déglu ay ñu mel ni ñoom Sanjoogoog bite yeeg ñoom ñëpp fa tabaarakallaa, muy rafet. Ba Yàlla dogal ci jamono ñu dox ba rampe ci sunu carrière, lenn ñoo bokk yéen plateau, loolu lu baax la. Déedéet, du xale sax, waaye xam nga boo nekkee ñun Saalum Walfadjri la ñuy déglu.
Saa nag war nga xool sa bopp. Ku fi ñëw ne ba ma nekkee xale.
Non, Waa dee du maa ngi koy jéggalu, du xale saa sax, du xale, waaye xam nga boo nekkee Saalum di déglu ab rajo ca jooju jamono.
Amee noonu la waaw.
Fa tabaarakallaa, bu nu Yàlla dimbalee ñu dem bay bokk ak moom i plateau, loolu ci sant Yàlla la bokk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Non, dañuy tooñ rek. Saa dalay napp, day bañ ko wax bi nga nekkee xale nga.
Waaw, saa moom dinaa nangu ak nappam, ndax xam nga saa dafa déggi wax. Dégg ko léegi daal mu ne nga ne ma ne ko olof a jafe. Kon bég nañu bu baax, di am mbégte ci kër gi. Yàlla fi jàmm sax te yàgg fi lool ci barki yonent bi. Bég nañu, kontaan lool ci sama mbokk nju mbayeen bële fa tabaarakallaa. Yàlla yokk jàmm. Seydina Omar, bég nañu, jërëjëf, bég nañu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Omar.
Waaw, di ñaanal Serigne Cissé rek mu sëñ Babacar Sy. Waxtaan wi leer na te neex na te ànd naag dal. Waaw, nii la rek, fii moom ñëpp am nañ ci wàll, te li nga leeral aussi tamit.
Jar na leeral.
Dégg nañ ko bu baax te jar naa leeral aussi, parce que aussi tamit dama ko Cheikh Bara koy faral di wax. Mu ne ab sëriñ ak journaliste ñoo yam. Mun a crédibilité moo leen di jaay. Waaye tamit buñ ko ñàkkee, ñàkk lépp.
Ñàkk lépp, dëgg la. Ayca, ñu ngi lay remercier Omar, di remercier Cissé Cissé bi nga xamante ni tey dama koo xajal rek, muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar, di ko jaajëfal bu baax ci disponibilité bi.